Maa ngi nuyu Simon Faye, tey day anniversaire.
Boy Simon.
Simon Pierre Faye, ñu ngi koy nuyu baax a baax et joyeux anniversaire.
Boy Simon, tey suba ndeysaan day def acte commandé. Ma envoyé Fabrice Nguema quoi, ne ko nuyul ma Boy Simon. Fabrice ree na quoi, mais mënut a wax Boy Simon bi quoi. Donc ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire.
Fabrice, ñu ngi koy nuyu. Maa moom jubóo nañ, sama gaañ la léegi.
Simon moom nit ku diñ la, nit ku baax.
Jërëjëf.
Ku ñu formé, ku ñu taxaw, yal na ko Yàlla may barke.
Amiin, amiin, amiin.
May ko ñaareel nag, donte diineem nanguwul ñaareel, xaw ma ndax dina ko mën a am ab déet.
Ayca.
Mooy nuyuwaale de passage monsieur Moustapha Wade, vraiment un gars des impôts boobu bokkal fan yee passé émission, ku baax. Seydina Mohamed.
Waaw.
Sénégal ci boppam, jikko moo fi amatul wala bareetu fi. Damay wax très souvent naan Matar Seck Mboro, yàlla na ko Yàlla yokki leer, da doon wax naan askan wi seen jikko ju rafet moo leen fi baax. Bu seen jikko ju rafet jeexee, dara desatu fa.
Dëgg la si citation.
Askan wi nag am nañu am seen jikko ju rafet ba léegi. Boo demee kër Serigne Touba, fekk fa ay jeunes yuy toog di kuréel xasida ahbab turabal alamin jëm fajar. Boo demee kër Cheikh Sidi Hadj Malick, fekk fa ay jeunes yoo xam ne allahumma salli ala sayyidina al fatih lima ughliqa jëm fajar. Nga dem ci maam Baye Laye, laa ilaaha illallah gi jib fam. Nga dem ci maam Baye Niass, fekk fa jeunes yi jàng ruux di ko sikkar di jëm fajar. Et pourtant jeunes yooyu, et j'en passe, jeunes yooyu, ils sont membres à part entière de ce pays comme jeunes politiciens yi. Nañu xool léegi fan la problème bi nekkee. Li tax ma ne jikko ju rafet moo jeex ci ñenn ñi, suñu politiciens yi seen jikko ju rafet moo jeex. Du ñëpp nag, mais politicien wu Sénégal ci boppam la jikkoom rafetut. 95% des politiciens de ce pays seen jikko rafetut, ñoo yàq réew mi.
Ah, bu ñu demee ba ñenn ñi di fay xaalis ñenn ñi pour ñuy saaga seen adversaire politique.
Moo tax mën na la ñoo yàq jikko yi.
Ci sunu ay élite ñu nga xam ne ñoom ñoo war a jiite.
Ba pare wëlbatiku bëgg nit ñi respecté leen. Bu ñu leen respecté wul, ñu utiliser ay article ak ay code pour nit ñi respecté leen par force, te ñoom ñëpp taxaw nañ ci saaga sénégalais yi.
Commencé.
Il faut que ça change.
Politicien professionnel.
Li sëñ Saliou Joseph wax ci président Macky Sall, dara du ko dindi. Waaye loolu tamit c'est valable pour le président actuel de ce pays, muy Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko.
Absolument.
Kee la mu voté woon 1000. Ñii voté nañ ko 10 000. C'est la continuité des insultes. Étant dans l'opposition ba egsi au pouvoir.
Tout à fait.
Ñoom ñoo waroon teel a dagg lii ba Azoura Fall taxawee saaga président Bassirou Diomaye Faye ci yaay, dañ ko war a njëkk a jël ne ko ci kaay.
Tey ko.
Ñu ne ah, ñii di jël nañ seen nitu bopp dugal ci kaso ba parce que saaga na, keneen du saaga. Kon Ahmed Suzanne Camara du yegg si fii.
Waaye boobaa kenn du wax.
Waa ji ñëw saaga magistrat bi ne bu ñu tëjee Bah Diakhaté nangam, ñu jël ko ne ko kaay. Kon Ahmed Suzanne Camara du yegg si fii. Ahmed Suzanne Camara ñoo def lii, la mu def tegu ko fenn. Amul kenn kuñ ciy cautionné li nga def. Mais ba ngay laaj nguur gi, président Macky Sall lu ne dégg na ko, lu mu déggul ci yaayam ak papam da koo fàtte. Tunkara toog na États-Unis ne bokk naa ci ñi doon fay xaalis pour ñuy taal dëkk bi. Yónnee naa xaalis pour ñu def ay cocktail molotov. Saaga na fi ku ne.
Leer.
Et j'en passe. Nous avons un pouvoir wala une opposition boo xam ne ci ay saaga ak vulgarité ci la ñuy dox. Du ay article koy di wala ay texte. Bu ñu jàppee kii tamit, keneen defaat suba. Xam nga lan mooy problème bi? Nañu delluwaat dans l'orthodoxie des valeurs. Te jot na nag, vraiment jot na ñu baalante àq nag. Et je commence par le président Bassirou Diomaye Faye et son gouvernement. Njiit boo jiitee da ngay ubbi, ubbeeku sa dënn, da ngay ubbi dënn. Lii nga xam ne mu ngi raamaat balaa moo gën a jëm kaw, nañu wàccee waat tension bi, defaruwaat. Damaa gis Pape Alé Niang barki dem mu dem ci sëñ Bass Abdou Khadre. Pape Alé Niang, lu mu yekkul sëñ Bass Abdou Khadre état dans l'opposition da koo fàtte. Lu mu yekkul sëñ Mountakha da koo fàtte. Lu mu yekkul sëriñ si da koo fàtte. Ñu toog fii, Mohamed, ma ne la, ñii di saaga suñu sëriñ si, wallaahi bu ñu jaaxle ci ñoom la ñuy dellu, parce que sëriñ si ñoo téye 80% askan wi. Dellu na fa, ça fait même pas 6 mois dem na fa.